Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Haasi التحفة متدرين في توسل بأسماء المفضلين. الحمد.
Waaw, gis ngeen di nga xamante ne noonu la sang bu tedd bi yegsee fii nga xamante ne nii moom moo di ci toggu aljuma bi. Moo ngi noonu nag tey, gis ngeen ko ni mu nekkee ci oto bu noir bi, ànd ak ki nga xamante ne moom moo di suñu mama Dondo. Gis ngeen ko nii nga xamante ne noonu la fas yéene ñëw, ànd ak ñaari amiram yi nga xamante ne moom moo di soxna Adja Saliou ak soxna Batoor Thioune mi nga xam ne ñoom ñoo njëkk ci bâche bi, saytu li nga xamante ne moom moo di ñam yi nga xamante ne war nañ koo yeb ci ay oto, tas ko ci bërëb yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Ndakaaru. Ubbil nañ ko bunt bi, ubbil nañ ko bunt bi, moo ngi noonu moom ak mama Dondo. Gis ngeen ko, jëwri na ngi noonu sukk ci kanam di wax ak moom. Mama Dondo mu ngi noonu di wàcc ci oto bi, moom nag moom moo ci des ndeysaan, ginnaaw bi mu respecté mesure barrière yi nga xamante ne nii réew mi sàmmonte nañ ko ak feebar bi nga xam ne moom moo nekk ci réew mi. Takk leen seeni masque te diwoo gel yi, loolu la soxna si tedd si woote. Wàcc na, gis ngeen ko ni nga xam ne moom la mbokk taalibe yi di ko siyaare. Gis ngeen ni nga xamante ne nii tey noonu la jëwriñ yeeg yëpp ñii di ko tàccu. Dégg nañu, kontaan nañu. Mu ñëw ci li nga xam ne moo di togg aljuma ji nga xamante ne jëf dong moom moo ko ci bàyyi ak sàmmonteeg li nga xamante ne moom moo di wérgu yaramu ndongo daara yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, sàmmonteeg li nga xamante ne moom moo di yërmande bi nga xam ne am na ko ci ndongo daara yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir réew mi. Ginnaaw bi nga xamante ne nag fekk si na, mu ngi noonu di nuyoonteeg ñaari amiram yi, ñu ngi koy siyaar, muy soxna Adja Saliou ak soxna Batoor mi nga xamante ne bi mu ànd ak ñoom ci liggéey bi ba tey seetaanuñ ko benn yoon. Ginnaaw bi nga xamante ne ni nag yegg si na, siyaar nañ ko, sujjootal ko, di feddali seen coloré ci moom, di nanguwaat seen njéggal, di tuub, di yeesluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Gis nga ko, mu ngi noonu sañse nag ba rafet, def li nga xam ne moom moo di orange bleu. Waaw, jërëjëf Thioune, jërëjëf. Dëgg-dëgg jëmam jaa ngi nii, dëgg-dëgg jëmam jaa ngi nii. Kii li muy def dañ koo war di fësal bu baax a baax a baax a baax. Gis nga ni nga xam ne noonu la ko mbooloo mi di tàccoo, gis nga ni nga xam ne noonu la ko mbooloo mi di tàccoo, di ko wax jërëjëf Thioune, jërëjëf Thioune, jërëjëf Thioune. Ci kaw, ci suuf ngay jóge yëg ci kaw. Gis nga li nga xamante ne nii noonu la def, may nañ ko gel. Mu nekk ku respecté lool mesure barrière yi, ku respecté lool mesure barrière yi. Mu ngi waxtaan ak jëwrin. Gis nga ni nga xamante ne nii noonu la dugg see tey. Mbégte mi nga xam ne moom la mbokk taalibe yi am, muy jigéen ñi toog di jàng xasida. Mbégte mi nga xamante ne moom la mbokk taalibe am, muy góor ñi toog di jàng xasida. Mbégte mi nga xamante ne moom la mbokk taalibe am mooy ñi nekk ci waañ yi di toppandoo berne yi. Mbégte mi nga xamante ne moom la mbokk taalibe yi am mooy jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci wàllum fruit bi. Mbégte mi nga xam ne nii tey moom la mbokkum taalibe am mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci li nga xamante ne moom moo di fruit yi ak li nga xam ne moom moo di suukar seek ndox mi lépp. Defe naa ni yemb na. Li nga xamante ne nag moom moo ci des mooy saytu bi nga xam ne soxna yi saytu nañ ko, moom mu ñëw fas yéene see jaaraat ci mooy saytuwaat ñami bu baax a baax a baax a baax a baax a xool. Lii nag moom mooy wane dëgg-dëgg jëmam ji. Mu ngi déewante ak ki nga xam ne moom moo di soxna Adja ak soxna Batoor, mu ngi déewante ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Macha Allah, kontaan nañ lool, taalibe yi kontaan nañ. Defe naa ni tey ku gis dëgg-dëgg Serigne Soxna Aïda Saliou mooy dëgg-dëgg Serigne Béthio, mooy dëgg-dëgg jëmmam ji. Mi dag nag lii rek la fi nekkee di fësal li nga xamante ne moom moo di togg àjjuma ji. Mi dag nag li mu fi nekkee mooy di wane li nga xamante ne moom moo di jëfi soxna si mu fës lool, ndax nekk na loo xamante ne nii nekkatul lu ñuy naataable, nekkatul loo xamante ne nii nekkatul luñ naan am naam amul, dëgg la am du dëgg, nekkatul loo xamante ne nii dañ naan soxna saa ngi koy jëf mbaa jëfu ko. Gis ngeen ko nag, mu ngi noonu taxaw ginnaaw bi mu wëree baas bi yëpp nag, nii ñëpp mbokku taalibe yi am ci moom mbégte ak kontaan ginnaaw buñ ko gisee, ndax suñ ko gisee seen xol day féex, suñ ko gisee dañuy kontaan, suñ ko gisee dañuy reetaan, suñ ko gisee dañuy saraxole, suñ ko gisee lépp loo xamante ne nii mbégte la buy jógee ci doomu aadama di dem ci nit rek, ñoom dañ koy am. Mu nekk loo xamante ne nii nag tàggat la boo xam ne Serigne Saliou moom moo ko def ci Serigne Béthio, mu yëkkati ko teg ko ci loxo ki nga xamante ne moom moo di Soxna Aïda Saliou, mooy waral muy représenté dëgg-dëgg jëmmam ji. Soo ko xoolee ci jëf da ngay gis ki nga xamante ne moom moo di Serigne Béthio. Oto bi nga xam ne moom moo jëm Dakar moom mooy arrière noonu pour mu xool ko, ñu war koo chargé. Yebal naa fa suñu ndaw, dina leen wan fa nga xamante ne fa la jëm ci diwaanu Ndakaaru pour Ngeen gis la nga xamante ne moom moo di bernde yi nga xam ne war nañ ko recevoir foofee ca Dakar, comme ni ma leen ko wane woon bee passé rek ca diwaanu Mbour, mooy gox-goxaat yi nga xam ne ñami daf fay dem, ñu war koo fësal, war koo wane, ndax jëf ji kat jublu si lenn lu dul ak cant, togg ñam, jàng alxuraan, wàcce kaamil, jàng xasida, te lépp lépp rek ñu teg ko ci ak cant, muy jëmmal rek dëgg-dëgg Serigne Béthio bi nga xamante ne nii moom mooy jëmmam ji. Mu ngi naan nañu gaaw nag, ndax daa mel ne dañoo xaw a tardé. Soxna saa ngi wootee pour ñu gaaw. Léegi nag li nga xamante ne moom moo di oto bi ubbi nañ ko. Oto bi ngeen gis moom mooy oto bi nga xam ne moom moo jëm foofu noonu ca Dakar. Mu war a dem ci juróomi site ci biir Ndakaaru, njëkkee Tëngéej, dem Caaroy, jaar fi nga xamante ne moom moo di côté EMG. Su paree nag door a ñibbisiwaat fii ci Médinatoul Salam. Te noonu la ko fas yéene di defee saa su ne. Ñu ngi koy chargé, ñu ngi koy chargé, mu ngi noonu ñuy chargé, gis nga ko. Voilà, defe naa ni tey mbooloo mi bég nañ, kontaan nañu ci li nga xamante ne nii moom moo fi am, li nga xamante ne nii moom moo fi am.
Bu baax, bu baax, doo leen may tuuti yoon bi, may leen yoon bi tamit.
Oto Dakar baa ngi noonu di yàpp li nga xamante ne moom moo di bernde yi. Waaw, soxna saa ngi noonu. Defe naa ne tey ñëpp bég nañ, kontaan nañ, amiram yi bég nañu, ñaari buntam yi bég nañ, sama yaay mama Dondo bég na, taalibe yi bég nañu, jigéen ñi bég nañu, góor bég na, jigéen bég na, mag bég na, ndaw bég na. Tey damaa ñee ndongo daara yi. Tey su ma mënoon a dellu tey nekk ndongo daara, damay dellu nekk ndongo daara, ndax yërmande bi nga xamante ne nii am na ko ci kaw ndongo daara yi, yërmande bi nga xam ne am na ci ñi nga xamante ne nii tey seen loxo jotewul seen gannaaw, mu koy jëf nag ci jëf bu sell bu ànd ak li nga xamante ne moom la yoon wax. Ndaxte tey boo xoolee garab yi nga xam ne teg na ko fii muy wàllum faj, ndax nit balaa ngaa tal lekk da ngay wér. La santé avant tout, d'abord santé ak bien-être bi nga xamante ne mu ngi koy yóotu ci ndongo daara yi. Gis ngeen sànq ni ma leen wanee, ginnaaw bi ñu ko ubbee dañ ko ber ceeb bu weex, bu xonq, tufe, petit pois, lépp am na fi, yaay choisir. Lépp war a dem, ginaar, miswi, ndox, suukar, mbiskit, lépp yaay choisir. Mu xañ ko nag taalibe yi nag, na taalibe benn du ci mos, dama koy yóbbul ndongo daara yi, yóbbul ko xale yi, yóbbul ko ñi ko yeyoo, ndax defe naa ni yéen mis ngeen ay petit pois ak i ceebu yàpp ak ay tufe. Defe naa ni soxna si tey mbégte boobu noonu ndongo yi am moo nekk loo xamante ne ni tey moom mooy génn ci seen xol, ñu koy yëg, di ko sentir, di ko jëfee. Waaw, bu ko defee rek damaa jàkkaarloo nag dem pro dem, dama bëggoon rek nga wax ma lan gis-gis nga am ci li nga xamante ne moom moo di taxawaay soxna ci togg aljuma bi.
Mais DJ Cheikh Ali, kéemaan la, jëf ji wax na boppam ba noppi. Barke Serigne Béthio, te li ci yéeme mooy àjjuma bu jot bi ciy topp doy da koy romb. Moo tax lii moom ak cant la. Waaw, Serigne Béthio moo ko waxoon, moo ko wax. Soxna Aïda Saliou, yaay gën a gaawle, yaay gën a neexle. Ku xool li fi xew nag xam ne loolu leer na.
Moo gën a siiwle.
Waaw, loolu ndogal Yàlla la, ku nangu noppalu. Barki Serigne Béthio, kanam kanam rek, ñi ngi sant bu baax tey ñaan mu yàgg fi te wér.
Kanam kanam jëm kanam mooy wax ba nga doon wax. Kooku nag moom mooy di dem pro. Dégg nga wax bu am solo bi mu wax, moo tax ma ko doon bàkk naan ko yaay borom bot ci zone ya ca Mali. Keroog ba Covid bi yegsee ñëpp lëlu, yow yaa tal dajale jëfi Serigne Touba, kon ndamul. Ah, loolu nag nekk ay kàddu yoo xam ne dama ko koy faral di ko wax. Yow yaay borom bot ci zone ya ca Mali. Keroog ba nga xamee ne Covid bi ñëw na, réew mi ñëpp lëlu, ñii naan dañuy gàmmu ak du ñu gàmmu, ñii naan dañuy màggal ak du ñu màggal, nga topp ci li nga xamante ne moom moo di liggéeyal Serigne Touba. Da ngaa takk sa tubéy, wàcc fi nga xamante ne nii moom moo di ca dëkk ba, yéeg ci oto yi di wàcc, di yéegal ay nag, di ko chargé, def ay bot yu zone. Moo tax kon ndamul ma naan la yaay borom bot yu zone ya ca Mali. Tey soxna saa ngi taxaw ak naaj bu tàng lool, mu metti, du ventilo, du clim, du dara lu tàkk, nit ñëpp ñàkk tooy xepp. Ndeysaan, ñu jàpp ci liggéey bi taxaw. Day bëgg sax ñu koy bàyyi des fois mu ciy jàpp, waaye xam nga rek ndongo yi ak seen xër mooy li nga xamante ne moom la koy woote, mooy góor baax na, jigéen baax na, te góor mën na jigéen, waaye jigéen nit mën na góor ci liggéey. Ndax nag dans le cadre du travail ak jaamu Yàlla ak li nga xamante ne moom moo di social, góor mën na ko, am na ci droit, waaye jigéen nit mën na ko, am na ci droit. Ni nga koy defee nag nekk na loo xam ne réew mépp rafetlu nañ ko. Di ngeen gis nag suñu témoignage yi nga xam ne di nga ni tey nag dinaa leen wan li nga xamante ne moom moo nar a am biir Dakar. Ma yebal fa sama ndaw lu ñuy wax Jéey, mu ànd ak suma présentateur boobu di Dado, sama journaliste bi, dina leen taataanal li nga xam ne moom moo fa jot a xew.
Mu ngi leen di wax sachet ndox yi nga xam ne moom la ñu war a yàpp pour li jëm foofee ne nga xamante ne moom moo di ca Ndakaaru. Jëwriñ yaa ngi taxaw, équipe bi nga xam ne moom mooy équipe distribution bi, ñoom ñu ngi taxaw di yàpp, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo def yëre yu vert yi, yëre yu bleu yi, ba pare ñu bindee ko en blanc. Ñu ngi noonu taxaw di saytu li nga xamante ne moom moo di bernde yi nga xam ne ñoom ñoo war a dem ca diwaanu Ndakaaru. Di wax rek jërëjëfe Cuun, jërëjëfe Cuun, jërëjëfe Cuun, jërëjëfe Serigne Saliou, jërëjëfe Serigne Béthio Thioune, jërëjëfe Soxna Aïda. Mu ànd seeg ñaari buntam yi, ñaari amiram yi nga xamante ne Soxna Adja ak Soxna Batoor. Bi ñu jàppee ba tey bàyyiwuñu, wax naa leen ko, te li ñu nekk xaddiwuñu, dawuñu, daayuwuñu, ñoom ak soxna si ba ilaa yow mi diin. Waaye nag waxuñu ko rek yam si, ndax dañ koo jëfe, ndax ba mu fiy ñëw démb ci 3 heures du matin, 4 heures, ñoom la fi àndal. Ba muy dem ñoom la àndal dem, ba ñuy ñëwaat ñoom ñoo ñëwaat, moom mu ñëw fekk si leen waat ci liggéey bi. Gis nga ñu ngi chargé li nga xamante ne moom moo di boisson yi, ñu ngi koy chargé li nga xamante ne moom moo di boisson yi, ñu ngi noonu di ko chargé. Waaw, jëwriñ yaa ngi koy jàllale universel yi. Nga gis fi tey ay ingénieur, ay nit yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu droit, ay professeur, ay génie civil, ay nit yoo xamante ni ay cadre lañ ci réew mi, bàyyi seen lépp ñëw di amal liggéey bi nga xamante ne nii Serigne Saliou Mbacké teg na ko ci loxob Serigne Béthio, mu jébbal ko ki nga xam ne Soxna Aïda. Ndax yaay man maay yow rek doy na lépp, yaay yow maay, yaay man maay yow. Loolu defe naa ni képp kuñ ko wax rek, defe naa ni yow yaay firndeel dëgg dëgg jëmmi nit kookee nga xamante ne nii liggéey rek la ko suñu borom xamee, liggéey rek la ko suñu borom sàkkee, liggéey rek la ko suñu borom wàccee ci kaw suuf, mu nangu ko nag nekk missionnaire. Loolu mu nekk missionnaire nag ci la tàggatee ndaw ñi. Ki nga xamante ne moom moo di Soxna Aïda Saliou nangul ko ko ci ba mu gërëm ko ci, boole koog ñaari amiram yi ne ko bis ni ki tey dee leen ànd ak moom di ma wéyalal liggéey bi. Kon defe naa ne nag tey saytu na oto bi nag mu ngi noonu, gis nga chargé nañ ko ba pare, ñu ngi noonu di ko tëj ak waa équipe de distribution bi nga xamante ne nii ay jàmbaar lañ lool ci waar wi, nekk ay nit yoo xamante ne nii dañ ciy sonn lool. Mention spéciale à équipe de distribution bi nga xamante ne ñoom ñoo yor wàllum lekk bi. Oto Dakar baa ngi noonu, tëj nañ ko, def nañ ci ndox, yab nañ ci bernde, def nañ ci lépp loo xamante ne nii rek war na ci li nga xamante ne moom moo di ci bernde yi. Defe naa ne ñun ñoo ko gisandoo ñun ñëpp li nga xamante ne tey moom mooy am bi oto bi nga xam ne moom moo jëm Dakar dem te ñu yebal fa suñu ndaw mu fas yéene na taataanal lépp loo xamante ne nii rek am na ca bërëb yi nga xam ne fa la bernde yi jëm. Oto bi nag, comme niñ leen ko waxee, mooy oto bi jëm Jurbel. Oto bi jëm Jurbel nag, suñ ko gisee, Jurbel nekk dëkk boo xamante ne nii sopp boo xalaat rek amoon nañ ko ci Serigne Béthio, mbégte boo xalaat rek am nañ ko ci Serigne Béthio, fonk boo xalaat rek am nañ ko ci Serigne Béthio. Defe naa ne nag kon tey oto bi bu départ jëm ay Jurbel, yëpp bernde yoo xamante ne nii ci jëf dong ak li nga xam ne moom moo di cant ak jaamu Yàlla dong la ko soxna si teg ngir dimbali ñi nga xamante ne nii seen doole jotewul seen ginnaaw, comme ni nga xamante ne noonu la ko Serigne Béthio Thioune di defee ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Saliou, sang bu tedd bi nga xamante ne nii moom moo ne ko: "Serigne Béthio, yaay man te maay yow, jàpp ci yow mooy jàpp ci man, kon dénk naa la ndongo yi pour nga ànd ak ñoom wéyal liggéey bi. Lii di bernde nag teg naa ko sa loxo, ndax réew mi suñ nee bernde bernde ne Serigne Béthio." Kon defe naa ni lii nga xamante ne moom la Soxna Aïda di def nekk na loo xamante ne nii da koo fekk ci ëttub Serigne Béthio, ñu tàggat ko ci, yar ko ci, nampatal ko ci, mu nekk nit koo xamante ne nii ba muy nekk lu ndaw ci saayir ci la jébalu ci Serigne Béthio, dénk ko boppam di liggéey ak moom ba bés jot tey Serigne Béthio wóolu ko ci gëm gi mu ko gëm ak bëgg bi mu ko bëgg ak yërmaane bi nga xam ne nii gis na ko mu jógee ci soxna si di ñëw ci moom ak ñaari amiram yi, ku ci mel ni Soxna Aïda Saliou ak ki nga xam ne moom mooy sa Soxna Batoor. Loolu rek tax na mu nekk loo xamante ni daal mbégte lay am, kontaante saa su ne su gisee jëf yu yàññ yi nga xamante ne nii tey daf koy jëfal ñi nga xamante ne moom moo di ndongo daara yi ak néew di doole yi. Fi mu taxaw, xool leen ko, mu ngi fixé wu di wane ne mooy jigéen ju mën góor, di wane ne moom mooy jàmbaar, di wane ne góor baax na, jigéen baax na, ñaari loxoy takk tubéy waaye ñaari loxo kat moom mooy takk sër, di wane ne àdduna boo ci nekkee da ngay fexe sa réew di la tiitaroo moo gën ngay tiitaroo sa réew. Te defe naa ni Soxna Aïda réew mépp a koy tiitaroo, rawatina mbokk taalibe yi, ndax kat booy def lu baax te mu sax ci yow, dëggu ci yow, nga gëm ko, suñu borom du la seetaan benn yoon. Di ñaan rek képp kuy kilifa diine rek ak kilifa aada ñu ñaanal ko Yàlla may ko gudd fan ak wér, ndax li muy def ci social néew na lool ci réew mi, ndax ku mën a jël chaque ajjuma nga teg plus de 200 cin yoo Xamante ne nii wala 400 cin yoo xamante ne nii li ko manqué bariwut, nga fas yéene koo def lépp ay ñam ak ay bernde, fas yéene koo tas fi nga xam ne moom moo di ca Diourbel. Te bu demee Diourbel du dem benn lieu, bu demee Diourbel dina ko tas ci juróomi bërëb. Mu dem fii nga xamante ne moom moo di ci Thiès, taj ko ci lu ëpp juróomi bërëb. Dem fi nga xamante ne moom moo di ca Mbour, tas ko ci lu ëpp juróomi bërëb. Dem fa nga xamante ne nii moom moo di foofee ca Ndakaaru nag, waxaale ma ko, fas yéene koo tas ci ay bërëb yu baree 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 bari bari. Gis ngeen niñ koy jàppoowee, ndab bu ci nekk juróomi góor Yàlla ñoo koy jàppoo di ko yàpp, ndax yanj gi nga xam ne yanj na fees dell ak ndawal, ñu togg ko ci anam yoo xamante ne nii képp ku ko tiim, fépp fu mu dem rek njariñ nga ciy gis ak mbégte. Soxna saa ngi noonu, moo ngi muñ, kontaan, bég lool, di jël sa xaalis, sa doole, sa kattan, sa lépp di ko def ci ay bernde, ba pare boole ci ànd ak kontaan, ñëw taxaw di ko xoolal boppam. Naaj bu tàng bi ñu nekk, mbokkum taalibe yi, muy góor muy jigéen, ñëpp nekk fi, ñi di jàng xasda, ñi di durus, ñi di wàccee kaamil, ñeneen ñi nekk ci wàllum liggéey bi, ñi nekk ci pom yi, ñi nekk ci banaana yi, ñi nekk ci ndox mi, ñi nekk ci mbiskit mi, ñi nekk ci suukar bi. Mu nekk loo xam ne dañ ko war a fësal ba àdduna yëpp gis ko, ndax kii kat mérito na ndimbal. Ndimbal biñ ko mën a dimbalee nag pour mu wéyal liggéey bi mooy ñaanal ko, ndax woowu ci kenn, moom dong moo ci nekk, képp rek dong, ànd koog mbokku taalibe yi ak ñi nga xamante ne nii moom mooy ñaari amira yi nga xam ne moom mooy soxna Adja ak soxna Batoor. Kon nag mbokk yi, gis ngeen li nga xam ne moom la Midak di def saa su ne rek, di fësal li nga xamante ne nii moom moo di jëfi soxna si nga xamante ne nii soxna su tedd la, su gëm Yàlla suñu borom, di jaamu Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Gis nga li nga xam ne moom moo di suukar si, niñ koy jëlee, fu ci nekk rek da ngaa am li nga xam ne moom lañ la war a jagleel, moom nga war a jot. Comme ni ma koy waxee rek, nee naa ko jaamu Yàlla weesuwul lii. Njaamu Yàlla boo ci génnee julli, woor, jàng xasida, wàccee kaamil, bernde, defe naa ni loolu dara desatu fi. Ndax kat ponk lislaam yi boo koy lim, julli, woor, natt azaka, dem Màkka, natt mburum koor, defe naa ni loolu yëpp boo ci saxee nag, boole koog di jël sa doole ak sa kattan, ànd koog mbokkum taalibe ak ñaari amiram yi, di ko jox ay nit yoo xamante ni dañ ko yeyoo, defe naa ni loolu ñaan dong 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 moom la war. Ñu ngi ñaan ci beñe yi. Waaw, nee nañ indi beñe. Beñe yi nag, xam ne koo gis xam ne kii du beñe caaxaan, duliñ ba ko saaf, xam ngeen ne kii duliñu ndaanaan la, ndax beñe toll nii, beñe toll ni kurpañ, nga dem jël ko def ko ci ay mbuus mu bari lool, nga fas yéene ko jébbal ay mbokkum taalibe. Defe naa ne lii moom tey képp koo xamante ne nii rek taalibe nga, tey bëggoon nañoo nekk maanaam tey ndongo daara. Man fi mu ne nii daal dinaa xool benn daara joo xam ne dama fay dem nekk ndongo daara, ndax fi mu ne ndongo daara yëpp ay VIP lañ, ndax soxna su tedd si, soxna Kiné ngi noonu di dugg, sama xarit, maa ngi moom ñu bokk benn yaay, bokk mama Dondo, bokk soxna. Waaw, ba tey gis nga ñu ngi yab mbiskit yi. Waaw, ñu ngi def, tegle nañ ñetti booli yoo xamante ne benn bu ci nekk bokkul ak sa morom, ñu def ko benn bu ci nekk deux rangs, mooy wane ne 3, 6, 9, 12, 15, 18, 20. Maanaam ba tey des ku gis oto bi nu mu toll, parce que nga yab ak nga xam ne moom moo ndox maanaam dawul. Soxna si séddale na ba séddale araw. Dafa nga ne loolu ndongoy daal, man fi mu ne bëgg naa daal ndongo bu ci nekk saa boo jàngatee mbaa nga yeewu fajar di jàng, bëgg naa nga ñaanal sa yaay soxna Yàlla may kat dëgg demi jëm sëriñ la de jëmam jaa ngi nii, xool ko ni mu taxawee, taxawaay bu jekk bi bu tàng mu bëgg leen jël, xool wàcc suuf di jëm réew mi, mënoon naa tëdd këram, waaye day ñëw taxaw li nga xamante ni moom moo liggéey bi, taxaw li moo jëf xamante ne jëfloo na ko mbokkum taalibe yi, jëf yi nga xamante ne mu koy defloo mbokkum taalibe yi, jëf yi nga xamante ne mbokkum taalibe yi ci la leen tàggat na leen ci sax ci ba nga xamante ne buñ ko xelam sax dal na, waaye lépp rek yóbbu mu nekk loo xamante ne nii lu baax la, loo xamante ne bu demee defe naa ne nag Midak nag mooy chaîne bi nga xamante ne mooy numéro 1 ci chaîne yi ci réew mi ak ñaari moom la ñu war di seetaan.
Ndaxte kat gis nga ku gis jëf yu mel nii, nga mën koo fekk fa mu nekk, jël ko di ko wane. Kooku yi li nga xamante ne moom moo di cant. Nga jël li nga xamante ne bernde li xam ne macha Allah. Jëwrin ki nga xamante ne moom moo di, dama bëggoon nga wax ma ñaari kàddu rek ci bernde yi nga xamante ne nii soxna si mu ngi koy def ci togg àjjuma yi.
Waaw, bernde yi ni ko gisee rek nii la koy defee, togg ko ba mu doy, mu di ko séddale, du ci am xëy seen jublu ci bég tey bégle muy cant gi ko bi sangam bu tedd bi Serigne Béthio daan def.